Salaamaaleykum mbokk, yow mi ma jàkkaar lool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex la ñu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Xam nga lu tax may def sama vidéo yi? Ku baax, dama nekkoon Sénégal démb, nekkoon fa, gënoon a réer ñépp, gënoon a gëlëm ñépp. Te jamono ba ma fa nekkee, bëggoon naa trop ku ma gindi. Ak ma soxla woon ku ma gindi te awma ko woon. Loolu moo tax ma xam ne palaas bi ma nekkoon am na ñu fa nekk, am na ñu yeewoo Sénégal te gindeeku moo leen gën a lekk ak naan, mais xamuñu fu ñuy jaar te it amuñu ku leen gindi. Loolu moo tax tey di def sama vidéo yi pour ndaw ñi nekk ci place bi ma nekkoon, parce que bi may nekk Sénégal démb, Yàlla xam na ne soxla woon naa ku ma gindi, te bu ma ko amoon duma génn Sénégal, parce que wax naa ko ci sama benn vidéo. Bi may génn Sénégal, ñàkk taxuma génn Sénégal, ñàkk liggéey taxuma génn Sénégal, ignorance moo ma taxoon génn Sénégal. Te ignorance boobu créé woon conflit ci sama biir jëmm ji ba mënatuma woon dund ak moom. Pour ma jox la ci exemple bu ndaw rekk, bi may nekk Sénégal, dama doon yeewu 7 heures ci suba laa doon yeewu, génn sama kër di wax sëriñu maaman ba ñuy wax allahu akbar timis, muy 19 heures ci ngoon. Ndeysaan, sama yaay gor su baax si ak a wóolu Yàlla te doyloo ko. Su ma ñëwee ne bàcc sama saag, mu ne ma: "Ay waay waay waay, lii lu ko jar? Te nga toog nag noppalu. Ah, ma yow mi xanaa Yàlla amatul." Bu ko defee ma ne ko: "Xam nga yow mère Sena, dangaa toog ci sa saal bii, ñaari ventilo di la upp, bii tiim la, bii jàkkaarloo ak yow. Yow bu la neexee nga xaar Yàlla, waaye man xaaruma Yàlla, dama koy jëli." Daldi dugg ci néeg bi, yebbi sama saak, woo sama doom ji, teg samay butéel, naan ko: "Dodo, bii danga koy sangoo, bii boo xëyee balaa ngay dem école moom ngay raayoo, bii ci sa bopp." Waxa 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 wax ba mel ni ku ngemb mbërëm. Bokkut ak man sama yosu bopp yi nga xam ne boo leen riimee fii, mbër yi sax meluñu woon ni man. Mais ci biir dem boobu may dem ci sëriñ si, ma am frustration, ma am frustration parce que xamoon naa ne man li may dund, Yàlla amu ci yoon. Mais en même temps, comme dama ne ci environnement boo xam ne daf ma formaté ne ma ku bëgg a avancer, il faut nga gëm sëriñ, may def comme monsieur et madame tout le monde. Te nag dàq leen koo def, parce que comme nu ma la ko waxee rek, man je ne fais rien avec demi-mesure. Demi-mesure mosuma koo mën te duma ko mën ba keroog may sàngoo suuf. Lépp lu may dugg ci àdduna, bu ma ci duggee rek nga xam ne dugg naa ci, bu ma ko wonee ginnaaw it nga xam ne pare naa ci. Yow mii ma janoon te di la partager sama conseil.
Lenn rek laa bëgg nga retenir ko ci vidéo bii. Même boo retenirul lépp sax amul problème, mais boo reteniree lenn mooy dox ànd ak Yàlla àndul ak gàllaaj, dox ànd ak Yàlla àndul ak sëriñ. Mënta nekk. Munoo gëm Yàlla, wóolu ko, dénk ko sa bopp, ba pare di wëri beneen maamën ak beneen sëriñu tariyaax bu lay saytul sa jëmm ji. Kon wóoluwoo ki nga dénk sa bopp. Yàlla xam na ne maleet bi ma doon dund bi ma nekkee Sénégal, mënuma ko expliquer mbindeef. Boobu naqar yéenewuma ko sax sama noon. Naqar boo xam ne boo duggee ci sa néeg di ko dund, say rongoñ di sang sa dënn, te boo génnee di sourire bonne figure. Conflit intérieur bi ma doon dund, mënuma ko nettali nit. Tey ak recul bi, maa ngi doog a comprendre lu indi woon conflit bi ma doon dund, parce que dama nekkoon benn nit te ñaari nit di yeewoo ci sama jëmm ji. Kii gëm Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, di ko noyyee. Kee nekk personnage bi société bi fabriqué, gëmul Yàlla, wóoluwu ko, amul patience su ànd ak moom. Lii moo taxoon guerre am ci sama biir jëmm ji, parce que personnage bi nga xam ne société Sénégal bi moo ko créé woon amul woon patience su toog xaar Yàlla. Day jóg moom dem jëli Yàlla ci sëriñu tariyaax yi, yaakaar ne sëriñu tariyaax yi mën nañ koo may lu ko Yàlla mayu, yaakaar ne sëriñu tariyaax yi mën nañoo xëcc lu àppam jotul. Beneen personnage bi moom ne ci wet gi te naan ko yendaloo fanaanaloo, saay boo yeewoo yaa ngi wër sëriñ si ba jant bi so, te taxul nga am li nga bëgg, taxulaa am satisfaction, te nga jàpp ci Yàlla te toog. Beneen personnage bi jógaat, damay jëli Yàlla, xaaruma ko. Kon nga xam ne foofu jàmm mënu faa am. Benn jëmmu nit bu ci ñaari personnage yii di guerre, guerre gu metti gii, xam nga ne boobu xol sedd mënu faa am, jàmm mënu faa am. Lii laa doon dund Sénégal. Xam nga lu tax ma lay partager vidéo bi tey? Jamono bi ma nekkee Sénégal, bëggoon naa jot ci conseil pour ma mën a toog, non seulement sakkanal sama weccet bi ma Yàlla doon jox, mais ma mën a am paix intérieure, mooy jàmmu yaram. Sénégal ku baax ci nelaw yu xóot yu ñu nekk, kenn mënu koo wax. Gëm nañu Yàlla, nee nañu, wóolu nañu Yàlla, nee nañu, wante foog ñu dox wuti sëriñ bi pour mu sàmm ñu, parce que Yàlla mënuñoo sàmm. Foog ñu dox wuti maaman bi pour mu ubbi suñu wërsëg, parce que maanaam Yàlla dafa yéex. Gëm nañu Yàlla, nee nañu, wante il faut ñu dem ci sëriñu maaman bi, bloqué kii pour mën a avancer ñun. Waaw, te gëm nañu Yàlla de. Ak ma leen comprendre, je l'ai vécu. Sens bi ma Yàlla suñu boroom jagleeloon rek mooy Sama xol mosta am kiñaan goo xam ne damay dem ci maaman tudd fa turu nit, parce que man sama jëmmu bopp bi rek daf ma doyoon mbubb ak tubéy ba mënuma cee boole nit. Côté boobu la ma Yàlla dimbale woon. Mais bu dee sëriñ rek, maa leen ko gënoon a gëm. Li ma joxe ci sëriñ, génnee ko ci ay sarax, munoon na tabax sato, munoon na tabax building Maginot. En 2018, sama première vacances au Sénégal, fekk maa ngi en pleine transition. Ci sama vacances yooyu, benn jour ma dem seeti sama benn cousine. Bi ma ñëwee, ma fekk ko mu génn, ma woo ko téléphone, mu ne ma: "Maa ngi nii, damaa demoon marché Mbour, mais maa ngi ñëw, toogal xaar ma." Ma toog ci buntu kër gi di ko xaar, fekk benn meeram fa toog ak benn xale bu jigéen ñuy def seeni pettaaw. Bi ma ñëwee nuyu leen, toog, mère bi commencé yëngal yëngal: "Hee, gis nga de, ay pettaaw moo seytaane. Gis nga yow mi joxe 200 yi di seetlu, feeñalu la di feeñal kii toog. Ah Adja, yow de soxna si, ah yow de soxna si, ñetti saabu yi boo leen génnee sarax di nga gis lu la yéem." Ma ne bëreet ak sama sàkk, ma jóg dox jéggi tali bi. Waxuma sax toog seen wet de, mais dama dox jéggi tali bi, taxaw di xaar sama cousine bi ci beneen côté bi. Bi may dem, maa ngi dégg mère bi naan ndaw si: "Ak ñoo ñàkk kersa, man daal jànq ju ndaw ji xawma lu leen tax a ñàkk kersa. Yow déjà yow mi fay 200 yi, seet bi génnewu la, moom maa ngi ko génnee di ko ko wax, mënuma sax xoromal." Gestuwuma leen, tontuwuma mère bi. Noonu laa baaxañ baaxañi ak sama saak jéggi tali bi. Te boobu foog naa bu doon personnage ba woon, kon jour boobu fa laay yendu ak ñoom, parce que boobu maa ngi avancé ak ay doute yu dul jeex, di avancé ak ay incertitude yu dul jeex. Su ma ko bëggee tënk, boobu maa ngi en plein conflit, parce que boobu personnage bi nga xam ne moo gëm Yàlla, doyloo ko, wóolu ko, mi ngi commencé di surgir ci sama biir jëmm ji, te amagul ay tànk yu dëgër. Personnage bi nga xam ne société Sénégal bi moo ko créé woon, ba tey mi ngi ak ay tànkam yu dëgër. Mais ma xam ne bu ma randoo, seytaane dafa bari doole, mën na maa puusaat ba ma dem fekki leen. Mais damaa ne bëxal ñett rek, bipp sama saak bi, jóg dox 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 ba jéggi tali bi, taxaw ci beneen face bi, taxaw di xaar sama cousine bi. Sama cousine bi moom ci boppam, bi mu ñëwee, bi ma ko ko nettalee, daaree ba bët yi di jooy, dama: "Yow am na lu la feeñoo France loo ñu waxul." Mu ne ma: "Yow yaa gis seetkat, seetkat bi di wax ak yow, nga jóg romb ko. Jànq, am na lu la feeñoo France te waxoo ñu ko." Ma ne ko nañu dénk yàgg, yàgg dina leeral. Ku baax, ku baax, segem maa soppeeku. Boo gëmee Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, di nga soppeeku. Segem man la Yàlla métamorphosé. Gëm naa ne ku ko gëm, lijjantiwuma sa passé, mais dina la soppi. Ak noo mënoon ti mel, ak loo mënoon ti doon, lijjantiwuma ko. Mais fii ñu tollu tey, boo gëmee Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, jébbal ko sa bopp, giñ naa ko ci suñu Borom mi ma yaakaar, doyloo ko, Yàlla dina la soppi.
Je suis la preuve vivante. Foog naa ñi ma xam dëgg dina ci am ñoo xam ne bu ñu gisee samay vidéo duñ ma ko wax, mais dama leen di jaaxal. Parce que ku xam ki ma doonoon, xam li ma doon tey, franchement boo jaaxle it yaay yi jaaxle. Parce que man ci sama bopp parfois damay xool sama bopp, xoolaat personnage bi ma nekkoon avant, wëndeel sama bopp bi ne Yàlla rek ay buur, parce que xam naa ne lii moom rek a ko mën. Métamorphose bii man sax bu ma ko bëggoon mënuma ko, Yàlla rek a mën lii. Moo tax ma opté wu porter volonté di def sama vidéo yi pour gindi ndaw ñi, xiirtal leen ci Yàlla, parce que Yàlla rek a mën, kenn mënul. Te ku leen ne mën na, boo leen ko ñemee nee leen ko dangay fen. Kenn mënul, Yàlla rek a mën. Dox ànd ak Yàlla àndul ak wëri maa mën, parce que mënoo doyloo nit ki, wóolu ko, dénk ko sa alal, ba pare saay boo yeewoo ñëw ne ko génne ko ma xool. Confiance amu fa di. Su ma la ko bëggee misaalal ba mu gën a leer, dafa mel ni nga jur sa doom, jël ko jébbal ko koo wóolu, ne ko ay yaxam laa la laaj, ba pare saay boo yeewoo dem fëgg ci buntu kër gi naan xale bi: est-ce que yaa ngi lekk? Est-ce que mi ngi lay toppatoo? Est-ce que sa tante mi ngi lay jëndal ay yére yu baax? Est-ce que sa tante mi ngi lay jox nga lekk ba suur? Est-ce que yaa ngi naan ba màndi? Yaa xayti, loolu boo koy def na fekk mu yem ci sa diggante yaak sa doom. Wante ki nga ko dénk, bés bi ci jotee, bu amee fu la jébbal la sa doom, ne la comme wóolu woo ma, téyel ko sa bopp. Su ma la ko bëggee misaalal ba mu leer, noonu la demee. Munoo jël Yàlla jébbal ko sa bopp, saay boo xëyee dem di wër pettaawkat yi pour ñu wax la ndax sa avenir dina baax wala du baax. Saay boo xëyee di wër maa mën yi naan leen: est-ce que mën ngeen a ubbi sama buntu wërsëg? Kon fu gëm Yàlla bi ne? Fan la wóolu Yàlla bi nekk? Loolu moo taxoon bi ma koy def Sénégal, Yàlla bàyyi ma ak sëriñu tariyaax yi di ma seetaan. Ba ma demee man ba gisal sama bopp, xam ne lii ay at a ngi nii ma koy def te gisuma ci njëriñ, laa leen jël ñoom ñépp faxas ñu wadd. Boobu laa leen woon ginnaaw te wonantuwuma leen ginnaaw, parce que defuma daray demi mesure. Man gaynde Yàlla gi duma woon dara ginnaaw di ko xool ci rétroviseur bi. Non, lu ma woon ginnaaw pare naa ci yow. En tout cas message bi laa la bëggoon baaxe tey. Tey di la wax ne la comprendre naa la, parce que j'étais au fond du trou. Comprendre naa la parce que dund naa ci pax mu lëndëm, pax mu amul fenêtre, pax mu amul ngelaw, pax mu amul benn lumière. Moo tax boo ci nekkee tey, comprendre naa la. Loolu la la gaynde Yàlla gi di dénk tey, te di la ñaanal Yàlla kenn du lu jàmm, te it di ko sàkku ci yow jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla ni sa yoon.